Jaajëfal naa leen yéen ñuy suivre Info Réew Mi. Ñu ngi leen di ñaan ngeen like vidéo bi te ngeen di partager tey abonné. Tey dañ leen indi suñu mbokk patriote ñëpp dal ci kaw, muy Ndeye Khady Ndiaye. Vraiment waxam bi bu ma ko dégloo man sax xaw na ma métti, mais dama leen bàyyi ngeen dem seetaan vidéo ba mu jeex, ñu ñëwaat def ci jàngat bu ndaw. Let's go.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziare ñëpp nag. Sama nuyu bi, maa ngi ñaan Yàlla suñu Borom mu fekk ñëpp si jàmm si barke Seydina Muhammad. Démb de fii laa toogoon si sama cosmétique bi def sama live. Léegi nekk live bi, ay journaliste ñu ngi ci biir live bi ñoo xam ne xooluñ li nga xam ne maa ngi koy wax pour mu neex Sénégal. Dañoo xool li nga xam ne nii buñ ko daggee jabalu si Sénégal yi, ñu dem dagg ko dugal ko. Live bi de, bi ma ko commencé, lenn laa ci wax. Gis naa ay sites yu bari ñu ne Ndeye Khady Ndiaye dafa tijjiwaat institut de beauté. Léegi site yooyu noonu, lan moo tax ñoom ñu dem jëli ancien photo bu nekkoon Sacré-Cœur taf ko ci seen site yi, te ñoom amuñu information ne cosmétique bi ma nekk nii am na tableau bu ëpp bu nekkoon Sacré-Cœur? Léegi lan moo tax jotuñ ci tableau boobu? Te it ma ne leen sama numéro téléphone bi nga xam ne nii commercial la, mi ngi sama compte TikTok. Képp koo xam ne nii bëgg nga ma jot, journaliste bëgg am information, boo ma woowee danga may jot. Léegi ñoom dañoo bind lu leen neex moo tax ñuy def ko, mais lii nekkul c'est la première fois, yàgg nañ ko def. Parce que fii laa jógee ko dem Dubaï di jënd samay bagage, ñu jël sama voyage bi yépp teg ko ci internet bi naan Ndeye Khady Ndiaye dañ ko jox xaalis, lu mu bëggoon am na ko, lu mu doon laaj jox nañ ko ko, ba dem na Dubaï, daw na, ñi naan passeport diplomatique la dawee, te loolu lépp dara amu ci. Léegi passeport diplomatique kanaa kay bala nga koo am, président dalay sax yëkkati téléphone am mu remercier la wala mu merci, mu la merci. Ñaareel ba, man su ma demoon ba tijji cosmétique kii kon institut de beauté, su ma demoon ba tijji ko, du journaliste moo may publier sama institut. Xam naa ñi may woo ñu publier ma ko, xam naa tamit fi may jaar ba ñëpp xam ne tijji naa institut de beauté. Da ngeen di bind lu leen neex, lii de laa wax. Waa APR yu may poussé, am ko bind ci sama commentaire ba may live, am ko bind sama commentaire naan waaw dañ laa jox xaalis. Man ko su ma neexee, parce que réew mi man maay borom. Loolu ba ma koy wax pour naqaral waa APR moo tax ma di ko wax. Tey fu ma toog nii, su ma neexee dem woo Bassirou Diomaye Faye. Lii man maa ko wax, te booba dafa am ko commentaire ba may live, am ko commentaire na waaw instant bi kay bu la neexee ubbi R+5 parce que réew mi yëkkati nañ xaalis ñu jox la ko. Ma ne ko maa tey, parce que réew mi man maay borom. Fu ma toog nii, su ma neexee yëkkati sama téléphone woo Bassirou Diomaye Faye ne ko temps laa soxla, daf ma koy jox. Loolu taxul ma jot Bassirou Diomaye Faye. Te bu fekkee ne yéen am na ñoo xam ne nii envoyé nañ, dañ ma envoyé ay audio yoo xam ne biir Pastef la jógee, xaw ma nag ay Pastef lañ, xaw ma duñu Pastef, mais am na audio yu bëri yu nekk si groupe bi yuñ ma envoyé. Bu fekkee xam rek ngeen bëgg, da ngeen xam tey lu ngeen xamutoon. Gis ngeen, man lu ma am, man maa ko liggéey. Du Ousmane Sonko bu ma ko jox, du Bassirou Diomaye Faye, parce que nit bala moo yëkkati xaalis dala koy jox, dalay def, dalay wax merci. Léegi ku déggul merci, fan ngay jotee xaalis? Man ñii bu ñu jëlee réew mi ba léegi 2021 ba 2025, amul kenn ku si yëkkati sa téléphone, muy Ousmane Sonko, muy président, amul kenn ku ko si def. Na ma Ndeye Khady Ndiaye, gis nañ sa taxawaay 2021 ba 2025, amul kenn ku ko si def, kenn waxul ma merci. Barke laa ilaha illallah. Te maa ngi ànd ak sama ngor, ànd ak sama dignité, ànd ak sama fulla, parce que man dama nekk nit boo xam ne man su ma la xasee fonk, fonk naa la, su ma la xasee téye, parce que dëgg ji ma doon défendre, dëgg jooju moo réer ci sama biir yaram. Tey laa leen gën a fonk, tey laa leen gën a mën a défendre. Bu projet amaatoon, ngeen xam ne gaynde bu nekkoon nii di wax ba léegi moo nekkoon na le. Tey bu projet amaatoon, ngeen xam ne man maa gore. Bi may dugg ci projet bii di ci wax, dugguma ci pour lu ma am, dama ci dugg ngir fulla ak fayda, dugg ci pour dëgg Sénégal, Sénégal ci boppam dem ca kanam moo taxoon ma di koy def. Mais man bu fekkoon ne ay remercier la, man bàyyi naa bu yàgg. Bu fekkoon ne xaalis la, bàyyi naa bu yàgg. Parce que man bi may jógee koo Kër Massar di ñëw fii Ngor Almadies, dama nit boole na ma ak Aïda Mbodj, ne ma Ndeye, demal Aïda Mbodj financé la, nga ut nga sa cosmétique bi nga yaatal ko. Ma dem ba foofu deer yenn dafa ba ngoon, te Aïda Mbodj bi may dem woo nañ ko téléphone ne ko Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ñëw foofu, recevoirul ma, waxut ak man. Secrétaire am ñëw fekk ma fu ma toog ne ma Ndeye Khady, Aïda Mbodj neen recevoirul la. Dama ñibbi si, est-ce que nit yëg na ko? Dama ñëw def sama pere, dem Dubaï jënd samay bagage, ñëw toog ko ma jaay ko. Te Man projet bii si la sama lépp yàqoo. Dama tijji woon sama institut di liggéey. Seen politique tax ñu génnee ma sama kër digg ba cëg maak sama njaboot. Buñ ma génnee sama kër, aw ma fenn fu ma aw, ma dem Kër Massar, dem dëkk fa. Bi ma fa dëkkee, nekk fa di daanoo ko jóg, di daanoo ko jóg ba affaire bi jeex, ma ñëw fii Ngor Almadies gii di liggéey. Amul kenn nag koo xam ne nii yëkkati nga sa téléphone pour ma préciser wax boobu mu leer. Amul kenn ku yëkkati téléphone am, muy Bassirou Diomaye Faye, muy Ousmane Sonko, muy jabaram, muy jabaru Bassirou. Amul kenn ku yëkkati téléphone am maanaam Ndeye Khady, gis nañ sa taxawaay ci réew mi. Amul kenn ku ko si def. Mois de mars bii ak mois de mars 2021 ute na de. Mois de mars 2021 ren ñëpp ma yenu ca kaw Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady bii. Dañoo jël ñu leen neex, takkal leen ay médaille, teg leen sa buntu palais ba di leen sargal. Amul benn baat boo xam ne yëkkati nañ ko ne Ndeye Khady Ndiaye, ñu ngi lay remercier wala ñu ngi lay sant ci sa taxawaay ci réew mi. Te réew mi am na lu mu fi taxaw de, te amul kenn ku ko def. Nit nag booy jot passeport diplomatique wala ñu lay jox xaas ngay tijji institut, day fekk nga dégg merci. Man dégguma merci. Man Ndeye Khady Ndiaye dégguma merci, dégguma jërëjëf, dégguma yow kat sa taxawaay nii. Jour bu may dem procès, kenn fekkuma fa. Jour bu may dem procès, man maa fa nekkoon toog ak sama jëkkër ak sama mag yi nga xam ne nii ñoo nekk ñi jóoy ko ba Ndramé Escale, ñëw taxaw di ma supporter, ku si mel ni Fafa Fall ak Mouhamed Ndiaye ak patriote yi. Patriote yi, man mënuma leen a fay, parce que wax dëgg fa Yàlla, bu dee dëgg rek moo tax may wax, fii lañ ma dagaleel cagnotte, jox ma ko, ma dem tijjiwaat. Buñ ma génnee sa kër gu ma nekkoon sa Sacré Cœur, seen cagnotte moo tax ma dem tijjiwaat sama benn pukus Kër Massar, nekk fa di jaay samay diw. Loolu dama leen koy sant, di leen ko gërëm. Mais man Ndeye Khady Ndiaye, xaalisu état, barke laa ilaha illallah ak sama bakkanu doom, duggagut ci sama biir loxo. Merci sax dégguma ko. Te Fafa Fall boobu, Fafa Fall boobu noonu ma nekkee jour projet ba, ñu jël sama jëkkër yéegal ko ci kaw, ma gëstoo ne dama mar, gisuma ndox bu ma naan. Ñoom ñoo yëkkati woon sama saak bi téye ko, ñoo la may jëndal ay shawarma. Te Fafa Fall boobu da doon déggante ak Bassirou Diomaye Faye. Amul benn jour bi Bassirou xëy fa suba ba ngoon woowu ko na ko ana soxna si, bàyyi yéen si jàpp. Moom de instant bi moom lañ desee, bu su moyen rek de moom pare nañ ci. Loolu noonu li may wax nii, laaj leen ko ba xam président ndax am na wala amul. Te tey jii Faafa mi ngi nii, lu nekk mi ngi ko bëgg pour jot leen, mënu ko, mënu leen a jot. Te ma nga toog ci ruqam. Te jour bi ñu soxlaa dañ laan jël Fafa Fall di ko woo guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg, naan ko comme que Ndeye Khady de sa rakk la yow moom. Wax dëgg fa Yàlla, yu bëri luñ bëgg a xam dinañ la woo, parce que dañuy déglu. Fafa Fall dañ laan woo guddeeg bëccëg. Fafa Fall bu Ndramé Escale, maa ngi moom sama frère la, mi ngi jàngalee Mbuur. Jomaay si boppam xam na kan mooy Fafa Fall. Maître Tall, sama vidéo boo gisee xam na kan mooy Fafa Fall. Yéen ñëpp moom ngeen la woo, parce que première guddi bu ñu ma njëkk a fay 40 millions yi, Fafa Fall moo leen woo wax leen ko. Kon tey su ngeen toogee sama wax bii ñu jël ko di ko taaw yi naan am Ndeye Khady, bàyyil Ndeye Khady, Ndeye Khady dafa jot ne ma Ndeye Khady jotagu dara. Te Ndeye Khady mu déggul merci. Man xaaruma dara si lu ngeen may jox. Man tey laa leen gën a mën a défendre, tey laa leen gën a mën a taxaw pour mu leer na, pour ma am jàmm moo tax ma wax lii, parce que man lépp lu ma am si sama liggéey bii laa ko amee. Man ku ma xam-xam ne jàmbaar laa. Réew mi, man dama bëgg Sénégal, man dama bëgg sama réew. Man réew mi bëgguma, kafuma ci, réewuma ci. Lu ma défendre woon ñii si dëgg, su ma gisaatee keneen tamit mu nekk si ndukku si noonu, noonu laay taxawee défendre ko ci dëgg. Mais nañu waxante dëgg te Yàlla rek tax. Man jotuma ñaari dërëm boo xam ne dama koy tëjee institut. Man dégguma sax merci, dégguma sax merci. Man bu fekkee yéen ay nit dëgg ngeen, nit ñoo xam ne dañuy xool ñu àtte dëgg, ku xool Ndeye Khady xam ne lu mu am liggéey moo ko may, parce que man yéen lu ma fanaanu ma, maa ngi ci internet bi guddi ak bëccëg, maa ngi téye samay sac di jaay, maa ngi teg samay crème de visage, xeebu ma dara. Te bi may xeex 2021 ba léegi noppaluwuma. Ñu ma ko sekkaloon de, ñu ma ko sekkaloon de, gisatuma kenn ci internet bi. Te man de maa ngi ci internet bi ba léegi toog di jaay. Mais damay sant Yàlla suñu borom bi nag ba man ba ma mënee taxaw ne lekkuma dërëmu kenn.
Waa gars yi, yaakaar naa ni seetaan ngeen vidéo boo mu jeex. Vraiment Ndeye Khady, ñun sa mbokk patriote yi ñu ngi lay ñaan, wallahi xam na ni liggéeyal nga réew mi, défendre nga président Ousmane Sonko ba tey li yëpp am, mais dañu lay ñaan nga gën a jàpp sa ñàmbur, jàpp sa liggéey. Soo nekkee TikTok bi laay fal jaay sa jaay.
Wallaay li yëpp jaru ko, bul yàq li nga liggéey. Man de lii laa gis, wallaay azim. Instant am nga cër ba pare si réew mi, bul yàq, bu dara tax nga yàq sa lii. Waa APR jaruñoo tontu ku la commentaire si sa live, li laay war a suuf bu ko faale, jaayal sa jaay, nekk si li nga nekkoon, jàpp sa ñàmbur. Parce que buñ koy def comme ni nga ko waxee, comme ñun séntuwuñ ci dara lu dul réew mi dox, ndax ëllëg moo tax. Olof Njaay day wax njëriñ loo fekkee, mais wax boobu wax boobu dëgguwul. Gis nga njëriñ danga koy defal ñu ko war a fekkee, maanaam yow sa njëriñ waroo ko fekk, ñeneen ñoo ko war a fekkee. Tey sa ginnaaw rafet na ba pare, tey yàlla na yëpp boo fi jóge woon tey say doom bu ñu màggee ñu ne ñu ñooy doomu Ndeye Khady Ndiaye, wallaahi woy bu rafet ngay am, ndax dangaa xeexal si réew, taxaw jaayante ngir réew mi am kàddu si dëgg si lépp. Donc ñu ngi lay ñaan lii bu mu la dalati, erreur de communication la nag. Ñun patriote yëpp nañ la jàppale te dooleel la, waruñu la xalab, ndax bu muy métti dëgg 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 si yow jigéen nga gis lu ne te yaa ngi woon ci biir. Kon ñu ngi lay jaajëfal, wéy di like, wéy di amoon beneen vidéo gars yi.